Waaw, mbokki internetu Casa TV, dellu si nañ ci seen émission Casa la dëkk fii ci Casa TV Bignona. Bu ngeen gisee tur bi, xam ni tey ndaanaan bu mag lañ seet si di Oulza Production, moom mi nga xam ne beatmaker la fii Bignona. Ñu war a sëkk ak moom benn waxtaan ci seen émission Casa la dëkk. Waaw, mbokki internet yi Casa TV Bignona, ci seen émission Casa la dëkk, ndaanaan baa ngi noonu, kenn dootu ko présenté fii Bignona, mais teewul dañ koy bàyyi mu présenté wu ndax internet yi nga xam ne xamuñu ko. Oulza, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Oui, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Mamadou Ouleye Diallo, maa ngi dëkk fii Bignona, fii Casamance. Fii laa juddoo, Bignona laa juddoo, mais tur bi ma xamee mooy Oulza. Tur bi nii xam nga rek, waaw, surnom yi yaa ma gën a xam, nga xam nga si tur boobu lañ ma xamee quoi. Ñu bëri xamuñu nag sama vrai nom bi, mais xam nga Oulza bi moo ci gën a fës quoi.
Ok.
Oui.
Léegi dañuy ñëw rek ci Mamadou Ouleye bi balaa Oulza bi. Mamadou Ouleye, fan la juddoo, fan la yaroo, fan la màggee ak fan la jaar ci école yi et tout ba mu yegg fii?
Bon, man maa ngi juddoo fii Bignona fii. Képp xam ñëpp xam nañu sama turandoor mooy Ouleye Diallo, mooy commerçant bi. Waaw, commerçant bi fi nekkoon noonu. Waaw, sama papa moom la ma tuddee. Bignona fii laa juddoo nag, mais Abéné laa màggee, parce que ñu bëri xamuñu ko. Gars yi dañuy yaakaar ni ki xam nga des fois damay dugal ay statut may Abéné, wala des fois may photo Abéné, ay photo Abéné. Waaye dañ ma doon laaj yaa xam nga foo nga xamee Abéné, mais xam nga vraiment Abéné nag laa màggee nag. Ñun depuis à l'âge de 98 la suñu papa jóge fii dem Abéné. Bu demee Abéné nekk foofu, yóbbaale nekk foofu. Après ñu may ko terrain, ñu ko mayee terrain mu tabax. Mu tabaxee, après si lañ fa dëkk. Fa laa defee sama primaire depuis CI foofu si primaire bi foofu, école Abéné bi ma doon jàngee foofu. Après ma am sama entrée en sixième, sama CEP, ñu génne ma ko, yóbbu ma si lycée Kafountine, si CEM Kafountine. Fekkee Abéné amutoon CEM. C'était en 2000, en 2005 yooyu, 2005 Abéné amuloon CEM quoi. Et si lañ ma génnee foofu, yóbbu ma lycée Kafountine, CEM bi nekk foofu xam nga. Mais Abéné ak Kafountine nag dafa xaw a sorante, 7 kilomètres la woon. Fa laa doon jógee, 7 kilomètres. Chaque jour may dem, 7 heures lay xiir, 7 heures du matin. Bon, ay jaar-jaar la quoi. Moo tax des fois xam nga su ma xalaatee loolu, des fois su ma xalaatee sama jaar-jaar xam nga si école boobu, xam nga des fois sama xel day sori quoi. Des fois.
Mooy CEM Kafountine bi quoi.
CEM Kafountine, waaw. Des fois damay toog xam nga sama rongoñ tuur xam nga jaar-jaar yi, parce que méttoon na trop xam nga. Dañu doon jógee xam nga 7 heures du matin, nga dox tànk 7 kilomètres nga dem. Ñu lu ñu gënoon may sens journée continue la, parce que xam nga boo gisee ñu def journée continue bi, école dafa sori. Parce que xam nga waa tamit école tamit nekkul Kafountine. Te du Kafountine exactement.
Waaw, entrée Kafountine la quoi.
muy diggante Waaw, Entrée Kafountine, waaw, diggante Janna ak Kafountine. Donc xam nga Janna ñoo ñu gën a jege ñu mi di jógee Abéné quoi. Donc xam nga dañu doon daje foofu, waa Kafountine tamit dañuy ñëw, waa Janna ñëw, waa Albadar ñu daje foofu si école. Nag man nag 7 heures du matin la ñu doon xëy, parce que amuñu woon moyen temps yooyu. Xam nga da ngay dox tànk ñëw jàng bala nga am vélo. Des fois sax boo amee vélo mun nga ñëw bi si yoon, vélo bi paan, roue bi bënn, roue bi bënn, nga teg vélo bi si benn gàlle bi, après nga continuer dox quoi. Waaw, noonu laa góorgóorlu, noonu góorgóorlu góorgóorlu ba ma am sama BFEM. Ma amee sama année bu ma am BFEM, année boobu la gars yi indi tamit lycée foofu si CEM bi. Léegi xam nga nekkatul CEM quoi, gars yi def ko Kafountine Waaw.
Gars yi def ko lycée.
Léegi gars yi ñu créé kii lycée bi, ma def foofu sama seconde. Ma defee sama seconde, mais vacances yi dama doon ñëw fii Bignona comme ça bu ñu tëjee ni école ni wala fête de Pâques yi nga des fois su ma amee temps ma ñëw Bignona xam nga, après ma dellu Bignona, ma dellu Bignona, ma dellu. Après noonu ma defee sama seconde, ma am moyenne bu baax. Ma amee moyenne bu baax, après si laa tegal sama paa bi quoi. Ma ne ko: "Père, man de waa sonn naa quoi, xam nga jàng bi fële dafa métti quoi. Man xam nga mënu ma dox di ñëw, dox di ñëw, dox day métti quoi." Ma ne paa bi: "Vraiment dama bëgg nga jàppale nga transfert ma, indi ma fii lycée Aoun Sané." Paa mu ne ma: "Loolu nga bëgg?" Ma ne ko: "Waaw, vraiment faa nga jàppale ma ko." Après si la paa bi dox xam nga dox affaire yi, dox affaire yi, ñëw ji censeur, tegal censeur. Censeur ne ko: "Won ma bulletin sa doom bi." Mu won ko sama bulletin. Censeur gis, mu xam ne lii moyenne bi baax na, waaw, war naa ko jël. Censeur nii la ma jëlee indi ma, ci lañ ma indi nag fii nag. Si lycée kii, lycée Aoun Sané.
Aoun Sané. Waaw, ci noonu nga xuus ñëw ba lycée Aoun Sané. Mais balaa ñoo ñëw ci sa jaar-jaar lycée Aoun Sané, dañ bëggoon a xam rek lan moo la gën a marqué ci.
Sa CEM Kafountine bu ñu doon tey, boo doon seppi li la gën a metti ci jógee Abéné di dem jàngi CEM Kafountine, ak lan moo la ci gën a neex, lan nga ñu ciy tontu?
Bon, man boo gisee ma jóge Abéné di ñëw di jàngee CEM Kafountine, ma amee noonu sama kii, sama BFEM, xam nga, jóge Abéné, astafurlah, nu ma amee noonu kay sama kii, sama entrée en sixième, waaw, jóge Abéné ñëw jàngee Kafountine. Man sama mère bi moo ma imposé loolu quoi, sama yaay moom, parce que moom dafa ne su ma ñëwee fii Bignona fii dama jàng, parce que su ma ñëwee fii déjà xarit yi fii, xam nga.
Donc loolu moo la ci gën a marqué.
Waaw, mais tamit boo seetee ba seet, mère bi tamit lu mu def nii mooy yoon, parce que xam nga rek góor waroo tàmm lu yomb quoi, waroo bëgg lu yomb quoi. Xam nga góor na nga nar a tàmm lu métti. Boobaa boo demee ba nga réussir, da ngay xam nooy gérer sa alal quoi. Xam naa ni mère bi tamit loolu la gis, moo tax nga nangul ma ñëw fii nii, moo tax nga mu bëgg ma des foofu pour mu mun a tamit concentré carrément, parce que xam nga ñun tamit fu ñu nekk Abéné, fu ñu nekk foofu dafa calme quoi. Foofu mun nga réviser foofu nice, mun nga jàng nice, mun nga concentré wu, parce que temps yi foofu amutoon courant. Ñun bu ñu fa nekkoon amutoon courant, amutoon dara, ay télé yi, ay kii, ay mooy ay seetaan film yi nii, xam nga lu la ci fekk quoi. Yow daal boo jógee école, boo ñëwee, waaw, da ngay ñëw dalu, boo dalee nga ñëw tijji sa kay, nga réviser, boo réviser am nga nekk ci leneen.
Kon maanaam yow sa jàng côté boobu xawoon naa metti parce que ñàkkum courant beeg yooyu, lëndëm bi, donc yooyu noonu daf la xaw a marqué quoi.
Waaw, métti woon na trop, mais xam nga rek métti woon na trop, mais je suis obligé quoi. Man loolu moo tax na sax ma gën a góorgóorlu, parce que man bu ma fa nekkoon doublé moom même benn classe. Man bu ma duggee école sax mun naa, bu ma duggee école doublé, man terminal rek laa reprendre, mais bu ma duggee école depuis CI jàll noonu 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 ba nu ma amee BFEM, waaw.
Waaw, ci noonu nga ñëw lycée Amadou Sané, fa nga amee sa bac wala jotoo xaar bac?
Bon, bac moom dafa ñëw lycée Amadou Sané. Primaire moom jàll naa moom. Ma ñëw dóor primaire nice, ma ñëw ba terminal. Terminal moom ma xaw a jaaxal daal. Xam nga nit ki moom da nga war a dëgg rek. Terminal ba léegi sax dafa ma jaaxal. Classe bi nga xamante ni classe boobu moom ma gën a sonal. Mun naa wax def naa bac première année mooy loolu, deuxième année mooy loolu, xam nga. Léegi ma troisième année ma ne mère bi: ah, man du ma fi nekk di tardé de, parce que xam nga rek mun naa nekk fi, xam nga, ma nekk di uti fii bac, am uti fii bac, ñëw, xam nga su ma continuer ni uti bac dinaa am, mais xam nga mun naa toog beneen âge, xam nga su ma Waaw, mu doon perte temps, parce que sama morom yaa ngi nii yi ma bokkal, xam nga, première année terminale, ñoom heure bi mun naa wax am nañu xaw ma seen licence, xaw ma seen maîtrise, parce que xam nga loolu perte temps la quoi.
Mu doon perte temps.
Ñoom balaa ñuy pare seen liggéey, ñu commencé liggéey, moom maa ngi xam nga si jàng bi, loolu amul sens quoi.
Donc ñu bëggoon xam, comme léegi jóge nañ ci cadre Mamadou Ouday bi, ñu ñëw ci Oulza, lan moo la motiver pour doon beatmaker? Lan moo la ci motiver?
Bon, en fait man balaa may dugg si beatmaker, man dama doon rap quoi, dama doon rap.
Ah, da nga doon rap.
Dama doon rap, sama beneen gars laa doon rapal quoi. Gaan boobu léegi nekkatu fi sax, muy kii, muy Italie quoi, muy Europe quoi, kooku laa doon rapal. Léegi man ak moom ñoo doon door, ñoo doon rap, mais suñu son yi fële lañ ko doon prise quoi, si kii, si Black Tiger, dem si yàlla Black Tiger. Waaw, moom dese doon na quoi, xam nga, yàlla na ko yàlla yërëm quoi. Ñun su moom la ñu doon prier suñu sound yi, c'est comprendre. Léegi bu ñu doon dem foofu enregistré suñu son yi, bon, dañu doon dem di enregistré, mais moom nag yoroon na studio nag, yoroon na studio, mais studio bu ndaw la yor, xam nga, machine la yor, benn machine ak micro bu lay branché, amutoon carte son, amutoon dara, benn micro simple nii lay branché, day branché si machine am bi, enregistré nii quoi, prise. Léegi bu ñu demee, man ak sama gaan bi, xam nga, ñuy enregistré, xam nga, benn jour rek sama gaan bi ne ko: pourtant Ouza koy gis nii, Ouza day yëngu si affaire machine yi nii de, sob na ko si affaire machine yi quoi. Donc boo ko joxee logiciel bi, xëy na boo ko joxee logiciel bi, xëy na xam nga dina ci góorgóorlu quoi. Muy logiciel bi ñu programme, logiciel bii nii bu ñu programme. Man bii fii nag laa commencé nag. Léegi après si la ne d'accord, am même benn problème. Après si la jël, si la ma ne boo amee CD suba nga indi CD, ma gravé la logiciel bi. Après bu mu indee ma liggéey.
Loolu ban at la? Loolu ban at la?
Bon, en 2000, ay 2012 yooyu.
2012.
2012, 2013 yooyu. Après si laa indi CD, si laa indi CD jox ko moom Black Tiger, mu gravé ma logiciel bi, parce que xam nga soxorul quoi, nit ki nga xamante ni soxorul, n'est pas méchant quoi, il était ouvert, sa gosse la, xam nga. Léegi si la ma gravé logiciel bi jox ma ko, mu ne ma léegi xam nga logiciel baa ngi na koy installé si machine bi. Ma ñëw fekkee xam nga sama mag yi joxoon na ma benn machine, mais machine bi amutoon doole ko, ay Pentium, xam nga temps yi Pentium yi ñëw gën a kii, ay Pentium 3 yooyu. C'était 2012 quoi, yàggoon na tuuti. Léegi si la ma jox logiciel bi, ma ñëw installé ko sa machine bi sama néeg. Mais bu ma ko installé sama néeg, dóor tijji logiciel bi, comprendre moom dara départ bi. Xam nga ko tijjee logiciel, boo ko tijjee nii lay mel quoi, nii. Xam nga Léegi ma tijjee logiciel bi, ma xool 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 xool, ma ne xaaral mu bës, ma xool, ma bës, su ma bësee mu jox ma benn affaire, ma bës mu jox ma benn affaire, ma bës mu jox. Après comprendre ma woon quoi.
Mhm.
Après nag benn jour la ma woo ko quoi, ma ne ko mais yow affaire bi ma jox ne installé naa ko mais comprendre ma ko. Après si la ma ne waa léegi amuñu benn problème, samedi incha allah naa fa ñëw ma expliqué. Samedi bu mu ñëwee samedi mu xool sama installation, ma installé logiciel, mais logiciel bi craqué wuñu ko quoi. Muy maanaam xam nga logiciel bi foog nga craqué ko pour nga boo tegee bit bi nga mun ko enregistré.
Mhm. Waaw. Mhm.
Mu xool mu ne ma installé nga mais dafa des quoi, installation dafa des. Après si la ma ne ana CD bi ma la jox, ma jox ko CD, mu dugal CD, mu xool, mu ne ma craqué wuñu ko quoi, xaaral ma craqué la ko, mu craqué ma ko. Après si la ma expliqué, si la tijji logiciel bi, mu ne ma nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Mu ne ma jàppal loolu. Mu ne ma xaaral ñu débuté projet bu bees, ma débuté ak mu projet bu bees, mu def, xam nga ma gis, mu ne ko d'accord baax na. Xam nga man nag instant yii nag man loo ma jot expliqué nag, man dama yor sama benn agenda, sama benn kii.
Mhm. Foofu nga koy noté quoi.
Waaw, lu ma wax rek ma noté ko, lu ma wax rek ma noté ko, lu ma wax ma noté ko.
Mhm.
Léegi après si la ma léegi prochaine fois nga def ma xool mu def. Depuis jour boobu mu commencé kii ma def, may tëgg, ma tamit may jéem a def, di jéem di déglu nag son yi nag, déglu son rap yi, xam nga di déglu ay son rap, di déglu ay son rap nu ñuy tëggee seen ainsi.
Mhm.
Temps yii loolu rek laa doon déglu, son rap rek laa doon déglu, ma xool nu ñuy tëggee seen ainsi, ma jéem a imiter noonu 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 bi ma jéem a retrouver wu retrouver wu retrouver wu retrouver wu.
Mhm.
Léegi nag far Yàlla nag am na nag sama beneen gars yi nag ku ñu ne kii nu ñu ko waxee rak kii rakku Fasu Boña, rakku Fasu Boña mooy kii nu ñu ko waxee proviseur kii franco arabe, mooy doomam bi.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Doomam bi kooku nag sama gars la, xamante nañu quoi. Mu ma ne bon, il paraît que yow sa benn mag wax na ma ni ki nga da ngay jéem a def ay yëngu.
Ci la bokk.
Mu ne ma il paraît que da ngay def yëngu ay yëngu si affaire programmation yi nii, affaire studio yi nii. Am naa sama benn copain bu nekk Dakar, il est très fort, ñu war nañ foofu studio quoi, mun naa la boole ak moom pour nga dem foofu sàngam la, pour nga dem mu won la affaire yi quoi, mu jàngal la. Ma ne ko loolu kese? Man mu ne ma waaw. Fekkee maa ngi doon def nag première année boobu. Mu ne ma léegi vacances yi boo tëjee nga fexe nga dem foofu. Mu dégg mu boole ma gaañ bi quoi. Gaan bi année boobu gaan boobu ñëw fii nii quoi. Gaan bu mu ñëwee fii ma xamante ak moom saa nga ko. Léegi gaan bi dellu, gaan mu ne ma léegi vacances yi fexeel nga ñëw. Léegi ma ñëw vacances yi ba école tëj rek ma programme dem Dakar. Gaan bi sax moom ma hébergé, gaan boobu ñu koy ne Younes, moom tamit il paraît Comore du Sénégalais quoi, Comorien la, ñibbi na sa Comore sax.
Mhm.
Moom moo ma hébergé, dalal ma këram. Moom tamit maa ngi koy remercier vraiment, xam nga ci lu ma jàppale, hébergé ma këram, jàngal ma affaire yi, won ma, expliquer ma lépp ci wàllum programmation. Fekkee commencé wu ma nag prise nag, commencé wu ma enregistrement, moom programmation laa débuté nag. Léegi ma expliquer leen affaire yi ba lépp mot, mu yokkal ma yeneen logiciel saa nga ma mu yokkal ma yeneen logiciel. Léegi vacances yi école bu mu tëjee si laa ñibbisi fii Bignona bi. Ma ñibbisi Bignona, logiciel bi ma jox noonu ma installé ko ci sama machine, commencé encore pratiquer, commencé pratiquer pratique pratique noonu noonu.
Donc fa la Oulza jaar bàyyi rap bi dugg ci beatmaker bi.
Bàyyi rab bi. Non, pourtant ba léegi sax, pourtant non, léegi moom du may rab moom, xanaa ma woy.
Non mais Oulza yow ñëpp xam nañu instant bi moom bàyyi nga rap bi, yaa ngi ci beatmaker.
Non, bàyyi ma bàyyi ma may woy, may yor fii sama sa mun naa la ko tegal après nga déglu.
Waaw, mais instant bi beatmaker bi moo gën a fës que rappeur.
Non, bit voilà, beatmaker bi moo gën a fës parce que xam nga lan, parce que instant yi boo gisee nga ma teg ma jéem a wàññi nii si musique bi nii, si musique bi nii, xam nga man instant yi man aw ma jot quoi, aw ma jot noonu quoi.
Voilà. Mhm.
Mun naa musique, mun naa la samay son yaa ngi fi, mais aw ma jot carrément pour def musique.
Mhm.
Man xanaa lenn moo may jàppale, lenn moo may jàppale, xam nga su ma amoon benn mooy su ma amoon benn boy ki ma mun a encadrer. Instant yi maa ngi si loolu sax pour mun a encadrer ñi nga xamante ne xam nga foofu moo may joobal. Waaw, mais instant yi bu dee man nii nii kese kese du ma am temps bi, temps bi la.
Waaw, ñu gis ni tamit ñu ñëw tamit ci beatmaker bi, ndax tey doon nga presque ku incontournable ci mën naa ne département Bignona, ndax buñ naree wax ay beatmaker fii Bignona bëriwul, te taamu nañ ci Oulza Production. Lu waral ñu taamu Oulza Production, artistes yi taamu Oulza Production?
Artistes yi bëgg studio bi, bon moom artistes yi moom man dama ne artistes yi boo buggee ñu bëggee studio bi parce que xam nga artistes yi cela veut dire lu ma leen won la quoi.
Mhm.
Xam man daal nit yi nga xamante ne la man je suis pas méchant quoi. Muy maanaam boo ñëwee nit ki boo ñëwee man n'importe quel artiste ñëw nañ fii di nga gis ki nga xamante ne da nga xam ni carrément kii niveau am dafa des. Am na ni studio sax duñu nangu loolu parce que xam nga man di nga gis nga xamante ne niveau am dafa des, mais dama day ñëw xam nga ma jéem koo conscientiser, jéem koo xam nga ne defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal bu ragal jéem a. Des fois am na booy nga xam ne mosuñu ci studio, mosuñu enregistré, ñu ñëw xam nga gis rek ragal. Dama la yow ma ne la booy xam nga lan mooy problème, yow danga ma fay sa xaalis ko Donc da nga ma nar a def tout son bi nice, bu ragal. Man nit laa ni yow, bu ma rus, woyal sa son bi, yaa ko moom. C'est comprend? Indil sa ins, mu indi, ma ne ko tegul ma woon. Balaa muy dugg fii ci cabine bi, da nga koy ne taxawal ma teg bi, ma ne ko rafal ma teg. Bu rafee, bu rafee rek, bu defee erreur ma fay, ma ne ko non, fii lii def ko nii ak nii, def ko nii ak nii, def ko nii ak nii, boo ko defee rek day baax. Ma indiwaat, ma reprendre, parce que dama jël sama temps, du ma yàkkamti. Xam nga nit ki reprendre, après ñu xool, ñu xool, ñu xool, ma ne ko léegi nice, ma tijji projet, ma ne ko léegi demal prise. Noonu noonu lay naxante ak moom noonu ba son bi pare. Ah, peut-être tamit loolu la quoi, peut-être tamit xam nga.
Ok.
Man dama ne peut-être loolu la quoi, te xam nga rek man damay liggéey, man nit ki du ma xool nit ki, xam nga, fay na ma xaalis wala fay ma xaalis, du ma xool, xam nga, nit ki, xam nga, lu ma fay des na wala soit fay ma lu mat, xam nga, donc dama nar a saboter sound na man. Non, non, non.
Ok.
Waaw, man moom ku ñëw rek, je les mets au même pied d'égalité. Moi je suis comme ça. Lu may liggéeyee kii loolu lay liggéeyee kële, loolu lay liggéeyee kii, loolu lay liggéeyee kële. Je suis comme ça daal. Naturellement nag je suis comme ça nag, man du ma taamu. Noonu laa mel.
Waaw, léegi ma bëggoon la laaj tamit, ñu ñëw ci mbiru musique bi en général fii Bignona, nan nga ko gisee ak nan nga gisee niveau artistes yi Bignona yi? Waxuma la nag nga nekk fii pour jéem a raay, xam nga, ñu naan non kii, mais dama bëgg nga wax ma réellement, comme yow yaay côtoyer artistes yi yëpp daanaka fii Bignona, nan nga gisee niveau artistes yi Bignona yi ak nan nga gisee art bi fii Bignona?
Jéem a waaw l'ami des artistes. Non, Bignona moom artistes yi moom booy dañuy góorgóorlu quoi. Mun naa wax si benn côté moo leen manqué quoi, boobu moom nga encadrement bi quoi, ku leen di jàppale. Xam nga booy tamit artiste rap musique bi tamit boo ci nekkee, xam nga, il faut nga am ku lay jàppale, ku nekk sa ginnaaw di lay jàppale, di lay jàpp, parce que xam nga bu gisee artistes yi mag yi yëpp Sénégal fii, rappeurs yi mag yi, boo gisee ñu jóg nii, xam nga dafa am ñoom dañu am ginnaaw. Moo tax ay ñoom Dip boo leen gisee ñu jóg, ay ñoom Ngaaka yi nii, xam nga c'est pas question ñoo dakk Sénégal rap, non. Am na booy yi nga xamante ne ñoo gën a extraordinaire, ñoom Dip, ñoom Ngaaka, ñuy fii lu ñuy inspiré wu. Boo déggee sax seen texte yi, boo déggee seen sound yi sax, lu ñuy bind, da nga xam ne carrément kii am na talent. Booy am nañu talent. Booy du caay ni ki xam nga damay wax ni pour supporter leen, pour jàppale leen, pour kii, pour parce que amoon na benn kii, benn année quoi, daaw amoon na benn gaayan quoi, town la jóge moom nag, town la magee quoi, mais waa fii la quoi, mais town xam nga mooy ñu juddoo noonu town. Dafa ñëw fii daaw, mu ñëw, xam nga nii xamante nii, xam nga mu laaj bu dee Bignona am na studio. Gars yi ñu ne ko waaw, Bignona am na studio. Mu ñëw fii, xam nga, toog indi fii, xam nga, groupe am bi ñëw toog, xam nga mu jox ma sound bi, mu ne ma teg, mu ne ma teg sound bi, ma déglu, ma déglu, ma déglu, ma ne ko nice. Mu ne ma léegi yow jot ma indil ma sound yi nga prise fii. Départ dafa ma xeeboon départ bi, moom yaakaar ni xam nga am na studio yu am qualité yi nekk fii.
Amul, waaw.
Waaw, très bien. Ma tegal ko sound yi, ma tegal ko sama sound, tijjil ko projet sax, won ko affaire yi. Bu mu gisee affaire yi dafa jommi, gars bi dafa toog, dafa jommi. Mu ne ma mais yow Saari am na fii Bignona. Mu ne ma yow xanaa Dakar nga magee? Ma ne ko non, ma ne ko man fii laa juddoo Bignona, fii laa munee lii, daw fii laa toog, fii laa munee lépp. Mu ne ma non, mu ne ma mais copain looy wuti fii, doo dem Dakar? Gaan bi daa wala gaan bi wala topp na ma weesoon pour ma enregistrer ko sound. Ma ne ko man aw ma jot, parce que man nit ah man loolu grand duma la ko fenal, man nit ki boo ma xeebee ah dama lay daw. Man ni loolu laa gën a bañ sama àdduna, boo ma xeebee rek dama lay bàyyi. Même nga jox ma 1 million sax, boo may xeeb rek dama lay ne non merci, parce que gaan daf ma xeeboon. Moo nan ko nit ki man xam nga nit ki bu ko gis nii nga xeeb ko. Moo tax man bu may bëgg a artiste, man du may xeeb artiste, du may bëgg loolu parce que.
Kon nan nga gisee kon artistes yi nga xam ne dañuy toog di naan ñoom li leen gën a metti ci art bi mooy amuñu studio digne de ce nom fii Bignona, son yi ñuy bëgg a def dañuy obligé dem ba Ziguinchor wala dem ba Dakar pour di ko def?
Non, artistes yi mooy artistes yi bu ñu waxee loolu, am na ne artistes bu ñu waxee loolu dañuy wax lu leen ne c'est parce que ñoom ay complexe lañu quoi. Maanaam parce que tey jii xam nga tey jii mun nga ñëw studio, xam nga nga enregistré, mais borom studio yow yaa koy ne li nga bëgg. Xam nga boo enregistré sa sound, xam nga waxoo ko li nga bëgg, xam nga nga dem, mais moom mun na ko mixé moom nu mu sentiré. Yow bu ko mixé yow léegi nu mu ko sentiré, yow léegi bu la doyul mun nga ñëw carrément nga ne nit ki xam nga lii ak lii moom ma doyul, mu defal la loolu. Du noonu. Mais munoo ñëw prise sa sound bi pare, xam nga nga bàyyi ko fii nga dem, nit ki mu ne la sound bi pare na, nga ñëw récupérer sound bi, waxoo ko nii la, waxoo ko ne la, ba pare nga tourné ngay wax leneen ginnaaw. Loolu c'est pas joli. Maanaam man je préfère xam nga nit ki nii su ma la joxee sound bi, su ma ko mixé du ma ko génnee, da nga koy bàyyi foofu. Léegi ma ne la kay déglu nga xool, nga ñëw toog nga déglu, ma ne la waaw léegi xoolal sentir nga ko, bu ma nee waaw ma génnee ko, ma ne ko amul problème, ma génnee ma jox la nga dem nga préparé beneen sound encore. Mais bu ñu nee nit jàng ñoo ñu préféré ñu dem ba Ziguinchor benn dëkk yi, non.
Loolu moom dañuy wax nii rek, loolu moo koy dañuy wax.
Ndax Oulza mën na defar ay beat? Par exemple tey nit ñëw soxla beat, ñëw rek ak texam ne la man moom tey yor naa sama texte, mais bëgg naa nga defaral ma beat boo xam ne ci lay tegu. Ndax Oulza day def loolu wala yow yaay indaale sa texte?
Non, ça dépend si yow. Bu dee xam nga, bu dee am nga moyen bi pour ma defaral la beat, comme problème, mën nga indi sa texte, nga teg, nga jox ma sa refrain, ma déglu sa refrain, ma xool nga xam ban genre beat nga fay soxla. Bu dee xam nga rap moom bëri na façon. Am na rap, am na rap classique, am na rap trap, yaa ma gën a. Léegi bu dee xam nga, bu dee da nga bëgg ma tëggal la classique, nga ne ma carrément classique laa bëgg, mais sama refrain yi yàq lii la. Waaw, tëggal la beat bi, nga toog ma tëggal la beat bi, xam nga wala neexee ñu jël suñu temps liggéey ko ay fan. Ah, man yàkkamtiwu ma, c'est pas pressé. Maa yow artiste bi nga pressé de, mun nañu job beat bi 4 jours, 5 jours, ça dépend si artiste bi. Bu dee trap la tamit la même chose, bu dee kabo la tamit la même chose, du xool.
Maanaam kon Oulza moom beat yëpp lay def, mbalax, kabo, funana, reggae.
Funana moom duma koy, mais en tout cas mun naa programmer beat trap, mun naa programmer beat classique, mun naa programmer kabo, mun naa programmer reggae, mun naa programmer kii nii ñu ko waxee afro, rap mbala mun naa ko programmer. Mais ay beat cosaan yi moom wax dëgg ca beat joolaa yi nii, parce que loolu sama culture quoi. Beat joolaa yi nii xam nga nii, parce que du sama accent quoi, je ne sais pas si tu comprends. Moo tax man du may mën a tëgg loolu quoi. Man loolu beat jamono tamit mun naa ko tëgg, bu ma jox nii, ku ma jox beat jamono dama koy tëgg, parce que xam naa kii bi quoi, xam naa sonorité. Mais boo ma joxee comme ay beat comme big mooy ay fiki si te moo gën am lay xaar ma xamal carrément man lu ma mënul moom dama la wax carrément gaañ.
Mënoo ko quoi.
Mënuma, parce que beat maker mënoo mun lépp.
Noonu la.
Mënul nekk. Beat maker mënoo mun lépp, même grand studio boo fa demee am na yeneen beat yi boo ko soxla dañ lay nekk carrément ñun beat yi duñ ko tëgg, mais mun nañ loo wool benn gaan koy tëgg, kooku ñëw xam nga tëggal la ko, comprendre, mu tëggal la ko nice, waaw. Ngeen waxtaan prix, nga fay ko wala nga fay studio ñëw gaan bi tëgg ko. Moo tax la plupart yeneen studio yu mag yi ne ay trois, xam nga trois beat maker ñoo fay nekk wala quatre beat maker, xam nga, wala booy seen wala soit kii artiste buy job album mun na dem si studio bi, yaa xam ne studio bi beat bi lañ gën a aay, mu dem foofu mu joobee sound bi fii, mu dem si beneen studio mu xam ne sound bi beat bi la laaj, beat bi ñi ñëw ñi ñoo ci gën a aay, mu dem foofu mu joobee beat bi. Loolu la quoi.
Donc ñu ñëw ci projet yeeg yooyu. Oulza tey lan mooy rêve am ak lan mooy projet am fii Bignona?
Bon, man sama rêve moom bëri na moom. Sama rêve moom man kay chaque fois sama jullee kay lu may ñaan Yàlla kay ma gën a avancé si liggéey bi quoi, ma am xam nga am sama propre entreprise, mooy maanaam am sama propre terrain, tabax ko mu gan dem studio, xam nga.
Def ko label quoi.
Ko label xam nga, defal lépp, am xam am fu ñuy concert sax. Mooy comme Boy Diop lu mu def amee na, am fu ñuy concert, am fu ñuy dóore ay live, xam nga. Studio bi nag studio complet, studio nga xamante ni am orchestre, am lépp, xam nga. Parce que ñun boo seetee loolu moo ñu manqué tamit quoi. Studio bi nga xamante ne mën nga def ay enregistrement en live, xam nga. Loolu boo ko bëggee téye obligé, moo tax xam nga boo ko bëggee téye obligé nga dem ba Ziguinchor wala soit nga dem ba Dakar, xam nga, def ko foofu, parce que mooy boobu moo ñu manqué quoi. Man toujours xam nga loolu lay ñaan.
Ndax Oulza tamit day faral di def ay beat yoo xam ne mën nañ ko tëggaat en live? Parce que d'habitude am na ñi nga xam ne bu ñuy génnee son du ñu calculer ni benn bis mën na ñëw ñu tegal leen orchestre ne leen nañ teguwaat ci pour live. Ndax Oulza day defar ay beat yoo xam ne mën nañ ko reproduire en live?
Si, loolu lu doon problème, parce que man ma demoon noonu Ziguinchor, sama gars yi fële Black and White, xam nga ñooñu samay gars yi lañu quoi. Xam ñoom tamit léegi dañu yor orchestre quoi, dañu yor orchestre quoi. Léegi ma demoon foofu, xam nga dama doon tëgg seen studio, dama doon tëgg benn beat, xam nga. Après seen gars bi, seen chef bi déglu beat bi quoi, nga moom mooy jouer seen batterie, mu déglu beat bi, mu ne ma pourtant sa beat yi nii nii mun nañ ko reprendre, mun nañ ko tëgg, orchestre mun na tëgg beat yi. Ma ne ko ah moom, mu ne ma waaw, mu ne ma beat yi nii métti, sa beat yi ngay tëgg métti, xam nga. Mu ne ma accent boo jël nii, ton kii bi ngay accord yi ngay jënd, continuer accord yooyu, bul changer quoi, parce que loolu dañuy gën a faciliter ñun borom orchestre yi, xam nga, pour ñu mën a reproduire beat yi. Xam nga lan mooy problème bi tamit fii, mun naa wax, xam nga, je ne sais pas daal, mais orchestre yi daa mel ni xam nga beat cosaan yi la ñu gën a aay quoi, ñun suñu côté yi fii.
Casamance bi quoi.
Casamance fii nii, xam nga bu dee xam nga si orchestre yi la, je ne sais pas, mais daa mel ni si cosaan yi la ñu gën a aay quoi.
Cosaan
Pour nga gis ñu reproduire ay beat rap yi nii, xam nga loolu mooy seen problème quoi. Je ne sais pas nag, xaw ma nag lan mooy problème bi quoi.
Léegi tey Oulza tey, ndax am na benn artiste bu mu defaral son ba pare, artiste bi dem, son bi am succès bu nga xam ne yaakaaru ko woon, ba Oulza am ci ay retour?
Am na.
Am na beneen gaañ mu tudd Mamha. Gaan bi vraiment, gaan bi town la nekkoon, moom nag yàgg na nag ci rap nag, yàgg na ci rap ko, xam nga rek, yàgg na ci rap. Moom tamit bu mu nekkoon town jot na jaar studio yu mag, ay ñoom Didi Record, studio yi nga xamante ne ay ñoom Jégiraay nga xamante ne ñoo ma ëpp saa si ay matériel sax. Ñoom xam nga som mun naa wax som international quoi, parce que ñoom seen sound partout da nga koy dégg. Gaa yi xam nga jógee foofu ñëw fii nii Bignona fii. Mu ñëwee Bignona, beneen gars moo tax bi ñu xamante Lil Sugu, moo tax ba ñu xamante ak gars bi. Dafa doon ñëw prise, Lil Sugu dafa doon ñëw prise fii, mu indaale gars bi quoi. Gars bi mu ñëwee, xam nga si prise bi noonu ñu xamante noonu, mu ne ma pourtant mooy waaj ay affaire, mooy waaj ay projet quoi. Xam naa ni balaa projet yi gën nar naa génne ñaari sound quoi, ñaari sound freestyle quoi. Sound yi dama ko bëgg a vidéo quoi pour lancer sama projet quoi. Ma ne ko ah boobu dama waaw. Après léegi si la ñëw ñu job sound yi, man ak moom, xam nga job mu clip sound yi. Clip yi ñu YouTube sax, clip sound nee na bu mu clipé sound yi, xam nga moom fële la noor la dëkk quoi, town la dëkk. Xam nga town rek affaire dafa am doole quoi. Gars yi bu ñu déglulee sound yi, xam nga gars yi kontaan, ñu ne ko waaye foo jobee sound yi, foo jobee sound yi, commencé, xam nga mu ne pourtant sound yi Bignona fii laa ko jobee. Ne non non non, mënul nekk. Mais billaay sound yi pourtant fii Bignona fii laa ko jobee nii. Loolu gën na ma lancé, gën na ma lancé, gën na ma lancé. Ak ñeneen sax, am na beneen gars ndam, sama beneen copain tamit bu nekk Kolda, moom tamit xam nga jot na ñëw fii, ñu def fi benn affaire, benn ay sound, ay xaw ma quatre sound. Am leen, am na ñaari sound yu mu jot a clip dugal ko si YouTube bi. Affaire yooyu tamit jot na ma lancé ci lu bëri, xam nga. Donc xam nga bu ñu déglu sound yi, forcé gars yi dañuy laaj. Moom nee na tamit gars yi dañ ko doon laaj fi nga defee sound yi, fi nga defee, mu ne leen pourtant Bignona laa ko defee, xam nga.
Ok, léegi comme ñu ngi si càppaandalu émission bi, ñu bàyyi la rek nga joxe sa dernier kàddu, après nga tàggatoo ak téléspectateur u Casa TV internet yi.
Bon, en tout cas kontaan naa trop si émission bi, parce que nga dëgg tamit, xam nga nit ki nii mënoo ko gis ni, xam nga doo xam tamit lu muy liggéey, wala nga dëgg nii tuuram ni fekk xamoo ko. Xam nga c'est normal nga ñëw, xam nga déplacé nga ñëw dugg sama studio filmé, xool lu may liggéey, xam nga am na ci solo quoi. Pour ñi nga xamante ne xam nga ku bëgg a xam affaire yi, ku bëgg a découvrir affaire yi, xam nga am na ci solo. Boo duggee si YouTube bi nga xool. Vraiment maa ngi lay remercier, xam nga Casa TV, maa ngi lay remercier bu baax, xam nga. D'accord, Yàlla liggéey bi jëm ci kanam quoi.
Amiin.
Waaw, Yàlla xam nga Yàlla mu yokk lu bëri.
Amiin.
Ñu dépassé, xam nga ñu nekk encore ci yeneen level. Waaw, nga xamante ne nga international lay doon.
Amiin.
Loolu la ñu ñaan Yàlla.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Mbokk internetu Casa TV Bignona, li moo nekkoon seen émission Casa la dëkk. Seet si woon tey Oulza, le beatmaker de Bignona. Di leen jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Jaajëf.